Ma ngoog mbokk yi, seen émission bi nga xam ne mooy Boutique la Solution dellu seeti ni ngeen ko daan gisee, mu xawoon a raar ab diir, ma ci ànd ak Alaaji Sanjogu Mbeng, yenn saa yi ma ànd ceeg Baye Assane Mesere. Ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Touré nee na gëmul Ibrahima Traoré, mooy président bu Burkina Faso. Ginnaaw bi nga xam ne Afrique ñu bari gis nañ ay discours am ak taxawaayam bi ma am, ñu jàpp ne daal nit ku bëgg réewam noonu la mën a mel. Moom en tant que moom itamit ku yor xalaatam di xalaat, nee na gëmu ko, gëmul panafricanisme. Naka noonu itamit nee na sénégalais yi wax naan dafay défendre Amadou Sall, doomu Macky Sall, moo tey. Loolu itamit dinañ ci ñëw jàngat ci ànd ak dogalu borom bi, ànd ceeg Alaaji Sanjogu Mbeng. Waaye Boutique la Solution tey, li ñu bëgg a waxtaanee ak fi ñu toll ak li ñu leen bëgg a wax, ginnaaw bi ñu nee Alaaji Sanjogu lañ ciy dikk. Alaaji.
Waaw, sooñ bi ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow. Di nuyu sénégalais yi nga xam ni ñi ngi ñuy bàyyi xel, nekk ci biir réew ak bitim réew, rawatina sunu mbokku moodu moodu yi. Gars yi dañ ne ma saa li ngay da ngay beral moodu moodu yi loxo.
Ñoo am solo ci réew mi nag.
Ma ne leen moodu moodu yi, c'est que dañuy jara beral loxo quoi, parce que dañuy faral di wax ni li gën a sori moom nga war a gën a xëcc. Waaw, donc parce que ñoo gën a sori, ñoom lañ war a gën a bàyyi li nga xamante ni bi moom la ñuy wax xel. Donc teyit ginnaaw bi ñu tukkee, tukki wuñ rek ba réew mi, mais seen ak xel ak seeni xalaat yëpp ci réew mi la ne. Maanaam dem nañ waaye demuñu, parce que seen lépp fii la. Taxawaay bi nga xamante ni bi am nañ ko, taxawaay la boo xam ne sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët, gis nañ ko. Donc dafa nekk loo xamante ni bi tey jàpp naa ni référence lañ. Donc di leen bàyyi xel ci lépp lu ñuy def dafa war. Waaw, loolu lu war la quoi. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu bu baax a baax nag ànd bi ñuy ànd ak ñun. Di nuyu aussi tamit ñi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyandool son yi bu depuis des années. Waaw, ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Maria nekk France, ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu bu baax ki nga xam ni moom la ñuy wax Yaya Bangoura nekk ca Allemagne, waaye di nuyu tamit Wilane, waa nekk ca Espagne, ak ka nga xam ne mooy Basirou Samb nekk ca Espagne, waaye Italie Ibrahima Ndiaye ak Assane Ndiaye, muy leen Ndiayeen ñi nga xam ne ñooy sa buur, nga xam ne ñoo nekk foofa ca foofa. Amérique Papa Gaye ak ka nga xam ne moom lay wax Nabou Gaye. Waaw, Papa Gaye ak Nabou Gaye, macha Allah, nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca diwaanu Amérique, macha Allah, ak Diagne Royal nekk ca Angleterre. Ñooñ ñooy ñi nga xamante ne bi ñooñ la ñuy liggéeyandool, macha Allah, ci wàllu boutique bi ci bitim réew. Ñu nekk ñoo xam ni vraiment ñu jub lañ. Aussi tamit tabaax. Waaw, di nuyu, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
D'accord.
Di nuyu ñëpp.
Jërëjëf Alaaji. Kon li tax a jóg boutique bi bu ko defee nag mooy li nga xam ne mooy Boutique la Solution. Mais bala ñu dugg ci loolu Alaaji, am na ci loo xam ne faaw mu ubbeeku, muy Boutique la Solution. Dañ ko xamee woon ci jaay ay médicaments, mais ñu dem ba ci biir, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, nga jàpp ni solution dafa war a ubbi ay bànqaasam, yaatal ko, dugg ci lu nekk, ndax dañoo war a bokk ci li participer ci réew mi ci lu bari. Loolu sababoon ci mois de janvier nga yabaloon ma, man ma dem Chine.
Waaw.
Bi ma demee Chine it, ñu am yu bari yoo xam nit liggéey nañ ko fa. Biñ ko fa liggéey, loolu dikk na, mi ngi ci boutique bi, def naa dinañ ci dikk.
Incha
Mais luy sababu nga jékki-jékki rek ni mbir yi wërta yem ci ay plante, waaye dañoo war a liggéey ci yeneen matière, ba loola waral fii ñuy waxee ak yow bagage yi ñëw na Sénégal, war naa toll ci, am na ci yoo xam ne ñëw na, yàgg na fi.
Waaw.
Mais nga ni rek nañ xaar. Mais léegi lépp ñëw na. Léegi lan luy problème mu Boutique Solution jékki-jékki après duggaat ci yeneen matière?
Waaw, xam nga sooy bu pareen saay dafa am yu am solo yoo xamante ni kii fëgg fu muy fëgg, ci kaw wala ci suuf?
Waaw, ci kaw, ci kaw kay.
Ka daan fëggay fëgg.
Sonal nañu lool.
Waaw, sooy bu xam nga jàpp naa ni dañu wax ne tur bi moo indi li nga xamante ni bi mooy jëmuwaay bi. Tur bi lan la? Boutique Solution. Waxuñu boutique garab kese. Waxuñu boutique lii wala boutique lii wala boutique, waaye dañ ne Boutique Solution. Maanaam nit ñi dañuy am ay jafe-jafe. Ci jafe-jafe yi ñuy am ci yenn yi, ñun ñuy xalaat pour di wut ay solution, nan lañ leen mën a lay indil solution ci yi nga xamante ni bi mooy jafe-jafe yi ñu am. Parce que tey jii am na loo xamante ni bi wax nga ko. Mu jëm ci wàll bi nga xamante ni bi tey bi nga demee Chine indiwaale nga ko, mu nekk loo xamante ni bi dañu toogoon di xaar. Mu nekk ay caméra yoo xamante bi ay caméra solaire la, yoo xamante ni bii macha Allah, man maa ngi nii installé naa ci.
Waaw, nga may ma rek, bàyyi laa doon kii noonu, bàyyi xam naa bu ñu mënee kii rek, waajaa ngi fëgg, ñoo ngi liggéey.
Xam naa bu ñu mënee dimbali rek. Waaw, Baye Modou laa doon woo noonu. Ayca.
Baye Modou nga doon.
Waaw, pour waa ji fëgg.
Waaw, dañuy dimbali.
Ayca, waaw, bisimilah, nga ni waaw.
Yaa ngi dégg. Ay bagages yi nga xamante ni bi tey moom la ñuy wax ay caméra solaire. Yoo xamante ni bi tey am na ñoo xamante ni bi tey ñi ngi ci gox yoo xam ne gox goxaan yoo xam ne amuñu courant, te même ñi nga xamante ni nekk nañ fi am courant sax, loolu dafa gën ci ñoom. Parce que caméra solaire dafa nekk loo xamante ni bi son bu basé wut ci courant bi.
Déedéet.
Te it day am autonomie ci beneen mbir, nga xam da nga ciy dugal sa piisu bopp. Nga xamante ni boo ko ci dugalee mu nekk piisu boppam. Nga xamante ni bii da ngay jënd connexion muy connecté wu te nekkut loo xamante ni bi luy consommer connexion bu extraordinaire la quoi.
Kon tey bu neexee baykat bi mu tëdd ci toolam.
Baykat Voilà.
mu tëdd këram. Di surveiller toolam.
Di xam li xew.
Ci toolam.
Waaw, di xam li xew.
Su ko neexee mu yor nit yor géttam.
Voilà.
Di surveiller géttam.
Très bien.
Waaye.
Léegi nag mu nekk loo xamante ni bi indi nañ ko ba noppi wëlbatiku di ko jaay ci prix yoo xamante ni bi prix yu xéewale la. Yoo xamante ni bi jàpp naa ni Ah kay sax.
Mais nag loolu c'est pas normal, tegoo ko fenn. Parce que prix yi ma gis ci marché bi ak prix yi caméra yi. Loolu tegoo ko fenn.
Waaw, xam nga ñun Sénégal nag sooy bu benn problème la ñu am. Benn jour gis naa benn femme bu demoon bitim réew, filmer ay lal. Après indi na coow sax ci internet bi. Bi mu filmer lal yi daal di wax ne prix bi nga xam ne moo nekk fii ak sénégalais yi liñ koy jaayee. Tey jii da ngay gis sénégalais bi nga xamante ni bii tey dafa dem Chine jëndi bagage ak ivoirien bi nga xam ne dafa dem Chine jëndi bagage. Mais boo gisee prix yi nga xam ne moom la ivoirien yi di jaayee ak prix yi sénégalais yi di jaayee, day xaw a exagéré parfois. Te loolu jàpp naa ni nekkut loo xamante ni yoon la.
Man kay yooyu soo ko bëggatee moom, wala keneen, wala man su ma ko bëggee.
Waaw.
Bu gaa yi dellul ginnaaw.
Waaw.
Dama koy jëndee Chine, ñu indil ma ko. Parce que écart bi dafa bari.
Non, xam nga pareen saay dafa am yoo xamante ni bi dafay ëpp.
Vraiment.
Maanaam ñun Sénégal am na loo xamante ni ci ñun la tamit. Maanaam pareen saay am na yoo xam ni yërmande gi dafay nekk ci ñun. Maanaam ñun ku ci jekku sa morom rek, la plupart da nga ko koy wan, da nga koy wan ne ko jekku naa. Même bu fekkee ne nit ki xamut. Mais dafa am yoo xam ne bi moo jaadu. Li jaadu nag defe naa ni loo xam ne boo ko jaayee, di nga ko mën a jaay nit. Di nga ci am dara, moom it mu yëg ni wàññi nga ko. Loolu dafa am solo. Jàpp naa ni Sénégal am na lu bari loo xamante ni bi son bu war nañ ko mën a jaay ci prix yoo xamante ni bi prix yu abordable la. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci jublu.
D'accord.
Waaw.
Loolu sax xam naa dinañ ci ñëw, dama ko doon cof rek. Waaye pour dëggalal li ngay wax mooy bi ñu duggee ci boutique La Solution, dugg ci wàllu hémorroïde ak yooyu. Nit ñëw na fii ba tàyyee nii la def naa 300 000 ci hémorroïde.
Wallaahi, wallaahi,
te wéruma. Kii nii la def naa ci siti 40,000 te wéruma.
Wallaahi.
Maanaam nga ñëw tey mën na jaay nit ki traitement boo xam ne àggul sax 20,000.
Waaw.
Loolu wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Non, mën naa jël sax lu
Lu gën a néew loolu. Maanaam dama jox rek rek.
Waaw, da nga ci
Mën naa jël benn traitement tey bu dee hémorroïde bi koo xam ne tey Bu dee yàggul ci moom, xam nga benn ngay jël rek.
Wallaahi, gis nga. Voilà.
Mu wér. Bu dee ku yàgg ci moom mu jël ñaar, ñun la ñaari moom minimum mu wér.
Voilà.
Waaye.
Xam nga am na bu ñu fekkoon ne dañoo ñëw focus ci prix yi nga xamante ne bi moom la, xam nga moo tax man parensaay may wax ne mbirum garab yi nga xamante ni bi moom lay garabu cosaan yi yëpp, état sax daf ci war a kii, parce que tamit état même bu fekkee ne bi son bu waxu ci bàyyi na yëf yi noonu, pëccëxoo gi dafa bari, parce que ñun sax li ñu ci dugal mooy pëccëxoo gi.
Waaye.
Pëccëxoo gi dafa bari ci mbirum garabu wolof yi.
Nit ñi di ñu boole guddi.
Parce que nit ñi di la boole guddeeg bëccëg, loolu bokk na ci li tax ñu ne ah waa ñun de comme que wax dëgg fa Yàlla am na sénégalais yoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel te gis nañ ni pëccëxoo gi bari na ci, ñu ne ñu ngi ciy loolu, ñu ne nañu sos boutique solution. Bi ñu ko sosee it ñu ne nañu seet ñoo xam ne bi mën nañu defar garab, mën nañu faj, pas ñoo xam ne bi ay caaxaankat lañ. Bi ñu ko démarré, wax dëgg fa Yàlla, waxtaan ak ñoom daal dee continuer ak ñoom. Gis nga nag ci biir yëf yi daf ci am jubadi. Xam nga am na garab yoo xamante ni bii tey tàmbali woon nañ ko, arrêté ko.
Waaw.
Bon, Yàlla dimbali nañu nag que ni hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan ak ay estomac mooy yi ñu yor nii.
Waaw.
Yii moom yoo xamante ni ñu koy defar ñu ngi koy respecté, mais parents day am ay courtier yu ñëw wax la ay garab.
Ay courtier.
Waaw, yoo xamante ni bi parce que après loolu ak expérience nga koy xamee.
Waay.
Parce que nit day ñëw jox la benn garab, nga essayé mu baax lool, nga jël ko commencé koo jaay, ndekete moom nekkutoon ni moom moo doon defar directement. Ndekete dafa am keneen koo xam ni moo ko doon defar.
Dégg naa la. Oui.
Léegi moom bu xaalis bi commencé dugg, day éliminer ki ko doon defar, di ko jéem a defaral boppam. Te yow bu ñëwee boo ko laajee commande, bu ñëwee indil la. Léegi nag boo demaatee, moo tax may wax à chaque fois sunu clients yi Di leen wax ne leen yéen a ñuy dimbali ñuy xam fu yëf yi toll. Parce que pareen saay bu dee da ngeen ne damaa rus Sanjoogu, war rus naa son bu war rus naa Assane, que ni kat man li ma jënd nii normalut, waaye du ma leen ko wax parce que ñoom wóolu naa leen. Déedéet, dang ñu koy wax.
Ndax nit
dang ñu koy wax parce que boo ñu ko waxut, ñu ngi koy jaay ñeneen ñoo xamante ni bii tey ñooñu mën nañu wax ne ah, ñii de li ñuy def ndekete boolewuñ ci njub. Donc il faut que ñu koy wax, même bu fekkente ne bi ñun dafa jar ñu yëkkati sax la nga ci defoon, ñu delloo la sa xaalis, ñu delloo la, ñun ñu féetewoo pertement bi, parce que man loolu mooy li gën.
Loolu def nga ko fii ba taay.
Waaw, loolu mooy li gën ci Wallaahi loolu mooy li gën ci man.
na wax nga delloo ko xaalisam.
Mooy li gën ci ñun, parce que bi ñu koy def am na loo xam ne moom la jub, parce que am na nit ñoo xam ne son bi dañuy ñëw jënd si te dara sababut seen ab jënd lu dul bëgg la. Loolu nag nga xamante ni bi am na, moo tax képp koo xam ne jënd nga tamit dañ lay wax ne la ngir Yàlla li nga jënd bu fekkente ni bi am nga satisfaction wax ñu, boo ci amul satisfaction tamit nga wax ñu. Boo ñu waxee ñun dinañu permettre ñu xam ki ñuy jox ndax mi ngi ñuy jox lu baax ba tey, wa ilaa ndax léegi dafa commencé doom, ndax ab courtier la boo xamante ni bii léegi daf koy jéem a defaral boppam di ñu sëlëx, parce que sinon rek problème day am ci côté boobu.
ndax da ko Waaw, ndax maa ngi fàttaliku li jëm ci néew kàttan bi. Kañ ci njëkk a am.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku jour ba mu ñëwee daan ni dinaa yokk doos bi. Keroog nga ni ma nañ ko ba.
Waaw.
Ndax yokk doos bu ci amee rek.
Yëfi tappale la.
Waaw, mooy am na lu ci
mooy ay yokk doos. Man ma defe ne mu ne woon kii lay defar. Première ba ñuy soog a démarrer. Boobu lañ ko ba bàyyi wut keneen, boobu ba nëgëni ca lañ ne.
Waaw.
Te boobu ba nëgëni wax dëgg fa Yàlla sunu client yaa ngi ci gis seen bopp.
D'accord.
Te it loolu wut. Donc parfois il faut àddina am na yoo xamante ni bi ñu kii ko ka. Waaw.
D'accord. Macha Allah, kon mi ngi noonu boutique La Solution, suñu partenaire yi ñu nga bitim réew, loolooy sabab li tax ñu indiwaat émission bi pour ñoom ñu mën cee gis seen bopp. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk muy Ibrahima Ndiaye, soxna Mariane ak kii Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Ak kii Yaya Bangoura.
Yaya. Ak Papa Gaye.
Papa Gaye.
Seynabou Gaye.
Seynabou Gaye ak ki nga xam ni mooy Wilane.
Wilane. Ak kii Bassirou Samb.
Bas Wilane. Bassirou Samb.
Samb.
Ñooñu bu ngeen leen soxlaa yéen ñi nekk bitim réew, da ngeen di xool noonu ci bàyyi écran bi, seeni numéro ña nga fa. Lépp lu ñu lim fii rek ñoom am nañu ko. Ma foofu it di fàttali ni ay jamono ñoom ñu baax lañ. Ndax kenn ci ñoom daana jekki-jekki yónnee la ab garab.
Waaw.
Daañu la waa garab gii de ndax yéene ko moom. Buñ ñee bii de du suñu garab, ñu ne ñun kat ñu ngi ko jëndee bitim réew te ke ñu jaay dañu garabu solution la.
Waaw.
Waaye ñun ñii daal la ñuy liggéeyal. Numéro yi daal boo ci wootee ña nga jot.
Voilà.
Suñuy garab la ñuy yor. Explication bi nekk ci explication garab bi, voix Sa Ndiogou la.
Waaw.
Maanaam ku la jox garab te voix Sa Ndiogou nekku ca, jàppal ni du garab.
Waaw, li nga wax noonu tamit mën naa indi beneen problème. Nit mën naa jënd si bi garab, ñu envoyé ko voix bi, muy jaay beneen garab di ñu dugal suma voix.
Di ñu dugal.
Waaw, loolu mën naa nekk ba tey.
Ah.
Waaw.
Maanaam jënd garab ba pare jël sa
boo sukkandikoo ci voix bi noonu, dañuy dem ca numéro ñooñu rek. Bu ñu demee ci ñooñu, dinañ fa fekk suñu garab.
Yoo jël
Wa ilaa fii ci Sénégal bu ñu fi ñëwee nañ ñëw fii. Donc amuñu feneen.
Waaw, ndax nit mën naa jël sa, mën naa jënd si garab.
Waaw.
Jël sa voix.
Waaw.
Dem jël sa voix di jaay ay garab.
Di ko jaayee. Boo kiyee mu envoyé la voix bi.
Ala lu tax saay saay suñu jaay benn roq?
Saay saay si.
Waaye xam nga ni lamp yaa ngi fi.
Ndaanaan la.
Macha Allah. Léegi nag kon tey bëggoon naa ñu jëloon benn garab.
Waaw.
Muy estomac. Bi nga xam ni man, estomac bi daal alaaji, macha Allah. Gis naa nit ñi niñ koy taggee. Te am na yeneen yoo xam ne maa ngi la ko ci soufflé. Muy am na ñu ne ma ñu ngi koy jël waaye dafay yokk seen lekk. Waaw. Waaw.
Waaw, xam nga son bu bon, Yàlla def na wax dëgg fa Yàlla, boo seetee lii defe naa ni nit ñi tàmm nañ ko di dégg. Ñu di ko wax. Muy bu ñuy publicité saa yu ñu xëyee. Bu ñu la waxee ne la hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan, raay mu sedd, ballonnement ak estomac.
Waaw.
Wax la ne la garabu karaw ak tamit bu dee say tànk dafa xar, wa illaa li nga xamante ni bii moom la ñuy wax asma wala garabu sawlal. Maanaam loolu defe naa ni nit ñi biñ ko dalee dégg ak léegi yàgg na. Te yii nga xamante ni bii moom la ñuy wax nii, boo ci jël rek mën nañ cee wax lu mel ni lii ñuy wax ci estomac bii ñuy wax. Parce que benn bu ca nekk nekk na loo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla sooy bu façon ngërëm gune ay nit woo nañ ñu ko, sant ñu, ñaanal ñu, diñ ci gërëm. Parce que dañoo dem fu ne di ko jéem a faj, mu daa dee am jafe-jafe. Gis nga estomac, dañu ko yor di ko jaay pendant des ay at, musuñu woon a am sax retour.
Nit ku ñëw nañu estomac bi am na problème. Benn bis Yàlla dogal mu am benn femme bu jënd estomac bi, mu ne estomac bi daal am na problème. Pour te dire que ni rek wax ni mu amee solo. Mu ne ñu estomac bi dafa mel ni day yokk estomac da bu mu ko jënd, waaye daal faju ko. Ma ne ko ah, loolu de doy na waat. Ma ne ko estomac, mu ne waaw. Ma ne ko te def nga ko niñ la ko waxee? Mu ne waaw. Ma ne ko estomac de dafa bokk ci garab yi nga xam ni musuñu ci am benn jafe-jafe. Ma ne d'accord. Après ma jotaat keneen ku waxaat même chose ci wàllu estomac bi. Daan ne estomac bi de da ko jël, waaye da kii. Ma ne ko ah, lii de kon am naa ñaar ñoo xamante ni bi wax nañ ko. Ma woowaa ji nga xam ne bii moo ñuy jaay estomac bi. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko estomac de wax dëgg fa Yàlla bi ñu ciy liggéey boobu ba nëga ni musuñu cee am sax ku ñu wax nañu jël na ko te wérut. Musuñu ko am. Mais jot naa ñaari nit ñoo xamante ni nee nañ estomac bi daal normalut.
Ñu ni normalul.
Waaw, ci ñoom. Mu wax ma ne ma buñ koy naan nañ ko naanee li ñu jël ko normalut ba tey, ñu def ko noonu ba tey normalut.
Dalaa jox nuñ koy naa
Waaw, mu ne ma léegi nañ ci def, bu dee kii nañ ci def lem, nañ def lii, nañ def lii. Ma wax ko ñi nga xam ne ñu continuer, mais ñu def leen même chose. Ma ne ko sëñ bi ba léegi de nee nañ ma normalut. Te nag ma ne ko xanaa dafa am leneen loo xamante ni bi moo ci xew.
Nekk.
Mu ne ma léegi dama bëgg dinaa fa ñëw, bu ma ñëwee ma xool estomac bi. Bi mu ñëwee moom ci boppam moo xool mbuus bi rek ne ma ah non non, bii moom kii.
Ah.
Ma ne ko waaw. Ma ne ko kii, mu ne ma non, bii dose. Ma ne ko déet, lii nan la leen mënee dal? Yow nan ngeen mënee jaay nit pendant des années mu koy jaay et puis nga daa dee wax lii. Après mu ne ma waaw, léegi ma daa dee jël. Ma ne ko léegi nag lii. Mu ne ma léegi, mu ne ma da koy dina day changé waat lépp quoi. Mu daa dee dem, après mu daa dee indi beneen. Comprendre nga? Boo xamante ni bii bi mu ñëwaatee ba nëga ni alhamdulilah.
Kon moo tax wax bi nga doon wax baax.
Moo tax wax bi baax. Bu doon ñële waxuñ ñu. Parce que ñi waxoon sax maa ngi leen di ñaan ñu wootewaat ci numéro bi. Parce que tamit biñ lii ñëwee ñu delloo leen, ñu joxaat leen beneen bi nga xamante ni bi boobu ba léegi wax dëgg fa Yàlla ñëwaat na te normal na. Mais bu ñu waxutoon loolu mënul ne.
Lu nekk dëgg la.
Donc le fait que ñu wax ma ko, loolu moo sabab mbir mi kii, mais mënoon nañu toog di jaay loo xamante ni bi tamit jaarut yoon. Loolu moo tax sànq ma lay wax ne la état bi war na bàyyi xel ci, parce que am na ñoo xam ne bi mënuñu, duñu faju ji ci garabu pharmacie.
Macha Allah.
Sénégalais yi am na ci nit ñoo xam ne bi noonu, te ñooñ tamit état dafa waraloog ñoom fexe seen jàngoro di saafaru, waaye il faut état am benn contrôle boo xam ne mi ngi koy contrôler ci li nga xamante ni moom mooy garabu cosaan yi.
Da ci am.
Parce que sinon bu ñu nee garabu cosaan rek ñu bàyyeekoog nit ñi, ñenn ñi di sànq ñenn ñi, loolu tamit musiba la. Donc il faut que ni ñuy contrôler garabu pharmacie yeeg yooyu, état am ñoo xamante ni man jàpp naa ne ñii nga xamante ni bi sama bi depuis kii ñi ngi liggéey ndoog ñoom, bu leen état tegoon loxo mën nañu defar garab yoo xamante ni bi comme li am ay Inde wala am Chine mën na am ci réew mi. Comprendre nga?
Xam ne état da koy contrôler.
Maanaam nga xamante ni bi day am ay sunu boutique yi ñuy tey nga xam ne day am ay pharmacie yoo xam ne bi ay garab yu olof rek lay jaay, mais yu tegu ci yoon. Parce que am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla da ngay xam ne mën nañ ko. Man nit woo na ma ne ma demoon naa bay waaj a def opération hémorroïde, wallahi seen hémorroïde bi laa jël wér.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Si si.
Maanaam nga gis ni am na ñu bari ñoo xamante ni bii son yu ñi ngi ciy faju. Nit day dem fu ne, day wax ne jël naa garab fu ne, waaye lii de wax dëgg fa Yàlla bi ma ko jëlee alhamdulilah.
Même ça.
Loolu dalay wan ne la ñi koy defar mérité nañ ñu gën leen a respecté. Nañ bañ a wax rek ne garabu ay garabu olof, parce que garab la yoo xamante ni bi day faj. Day faj.
Même asma bi, sama benn xarit boo xam ne ñoo bokkoon daara, defe naa maa ngi la koy wax. Doom ji da daan crise. Mais daal nee na ma xamuma lu tax nag, waaye saa yu ma jëlee seen garab bi bàyyi ko ci kër gi, su ko dikkalee bu ko naanee tane. Benn bis nag da koo dikkal Da koo dikkal dikkal bu metti nag.
Léegi moom nag moom nag dafa waroon a traité nag. Xam nga moom it nag
Xam nga Tuubaa dañoo gaaw ci.
Waaw, buñ tanee rek ba
jox ko doom bu naanee baax na. Léegi nag li ñuy jàppee doom yi la ñuy jàppee garabu olof yi.
Daf ko war a traité.
Léegi nag moom butéel bi ñu ko mayoon, Bi mu ko jëlee mu baax. Mu ñu bàyyi. Bi mu ko dikkalee sonal ko, mu ni ma nag il faut nga yónnee waat ma ci, ndax xale bi daal bi muy jël seen garab yi, alhamdulilah, mais fi mu doon da koo daane daal ba jëlee nañ ko ca daara.
Mais dafa war a def traitement bi nag, daf ko war a continuer jël ko ba mu jeex. Parce que asthme bi, li ci extraordinaire mooy nekkul pour calmer la, luy faj la.
Day faj.
Waaw, day faj.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue. Numéro boutique La Solution moo nekk noonu ci bàyyi écran bi, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Altine la ñuy liggéey ba àjjuma, ñu ngi ubbi 8 heures ba 16 heures. Bu 16 heures jotee nag, ku woote jotoo, da ngay xam ne dañoo wàcc, da ngay bàyyi audio. Soo xëyee incha Allah nga insister woote, di nga am koo jot, nga laaj ko li nga bëgg. Foo mën a nekk nga ne rek lii laa soxla, dinañ la wax ni muy demee incha Allah rabbi. Dinañ fi ñëwaat ci yeneen matière, waxtaanaat ci bu baax a baax. Kon Alaaji, loolu lañ doon, bu dee amoo loo ci yokk, ñu dem ci actualité.
Waaw, macha Allah. Waa di dellu rek encore une fois di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne bi son yi bu jaar nañ fi jënd ci li nga xamante ne bi mooy sunu garab yi nga xamante ni moom la ñu am. Waaw, di leen wax ne leen ñëpp ñi nga xamante ni bi am nañ ci mbégte. Aussi tamit vraiment loolu mooy jubluwaay bi. Peut-être que ni du ñàkk am na koo xam ni peut-être mën na jënd te mën na bañ a am satisfaction. Loolu du sunu yéene. Te it bëgg nañ xibaar yi di ñëw. Encore une fois ñi ngi leen di wax ne leen xibaar yi ñëw ñoo ñuy dimbali, parce que lañ leen waxoon ci njëlbeen ga duñ ci jéem lenn. Defaruñu, defarluwuñu. Te ñi ñi séqal mayuñu, dañuy jënd comme ni ngeen di jëndee. Bu fekkente ni bi ak tappale am na ci, yéen ñiy jënd ci ñun directement, yéen a ñu ko mën a wax. Bu ngeen ñu ko waxee, ku ngeen ñu signalé ko, ñu xam ni lii kat doy na waar, dañuy arrêté ak kooku, duñu liggéeyateeg moom. Parce que tamit ñëwuñu fi pour di leen jox loo xamante ni bi du ngeen ci am satisfaction, parce que jàpp nañ ni li ñu leen war a jaay da ngeen ko war a jënd am ci mbégte ak kontaante, du dëgg? Parce que ñaanuñu ko fële. Te yéen it mayuñu leen ko, da ngeen koy jënd, seen xaalis la.
Vraiment.
Donc il faut que ngeen ñuy dimbali, bu leen ci tàyyi di ñu jox xibaar yi nga xam ni yéen a ngi koy am ci garab yi. Parce que loolu mooy mën a tax ñu loolu, parce que sinon rek mën nga jënd normalut ci yow, nga noppiwaale ko, keneen wax ko, ngeen jekki-jekki daal ne ah ñii de dañ fee nekk di kii, te fekk ne loolu du musa doon suñu jubluwaay. Su fekkonte ni bi tey dem nañ ba nga xamante ni bi yëf yi kiiwut, on arrête.
Waaw.
Waaye fekk ñi ngi ciy gis ni tamit li ñuy def mi ngi di jàppale ay sénégalais, ba nga xamante ne am na ñoo xam ne wóolu nañ ñu di ñu jublu, nga xamante ne bi jàpp nañ ni kat fii buñ fa demee naxaate du fa am. Loolu mooy li nga xam ni mooy sunu gis-gis. Te ci loolu la ñuy nekk incha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue. Kon numéro boutique La Solution mi ngi noonu, wax nañu leen ko, lépp lu ngeen soxla rek mën ngeen fa daal di jaar. Kon boog ñu ànd ak Abdoulaye Diallo daal di nag dem ci actualité bi ñu war a waxtaanee, muy kàddu Cheikh Omar, kii Omar nan?
Ousmane
Cheikh Ousmane Touré. Yëkkati nay kàddu ginnaaw bi nga xam ne gaañi nee nañ ko dafay défendre doomi Macky Sall ji, ginnaaw lam ca teg ni gëmul itamit capitaine Ibrahima Traoré. Ñu déglu élément bi dellu si waat.
Maa tey, on passe à autre chose. Loolu da nga bëgg débat kii booy ba ca Burkina Ibrahima. Man gëmuma Ibrahima Traoré. Li tax gëmuma ko, man duma complexé, gëmuma waa AIS. Ñi ngi nii Jomaay falu na, yow loo mos a xewle waa AIS ñëw fi, ay dixième couteau leen lay yónnee. Ñëwuñ ca fête d'indépendance, ñëwuñ ca camp Thiaroye 44 bi rek ñëwuñ. Te bu fekkoon li ñuy wootee face à def bloc janoog l'ancienne puissance coloniale, lan moo leen terewoon ñëw ci Thiaroye 44 bi? Kenn ñëw. Boo xewlee ay dixième couteau leen lay yónnee, ñu ne sax yónnee ay second couteau. Gëmuma leen. Loolu damaa bëgg nit ñi noppale ko. Ibrahima Traoré nit mënut a fexe ba def ko sama bopp bii, te du moom mooy defar Mali, te du moom mooy defar Burkina. Weddi nag bawul, le temps est meilleur juge, li ci kanam rawuli bët. Man li may wax du lu may làmbantu, ay përëx përëx yi man këfuma defaru xola, du moom mooy defar réew. Je veux juste nit ñi comprendre Ibrahima Traoré nit mënu ma ko gëmuloo, gëmuma ko de. Bu ko Jomaay mii gëmee sax man gëmuma ko. Assimi sax a ci tane ci man, te li ci kanam rawuli bët, le temps est meilleur juge, danañ xam ndax mooy defar Burkina wala. Waaye bëgg jël Ibrahima Traoré def ko benn demi-dieu, ku wax ñu naan la Ibrahima Traoré fu ne lañ may tagee. Noppalul leen ci Ibrahima Traoré, gëmuma ko. Ah gars yi, il ma tympanise ci Ibrahima Traoré, waay li ma tagee rek ci ay Ibrahima Traoré, gëmuma ko. Soi-disant panafricain yi gëmuma leen. Bërëx bërëx AIS bi gëmuma ko. Jeex na.
Voilà, mi ngi noonu Alaaji. Ginnaaw bi ñu dégloo Ousmane Touré, ñu njëkkee ko rek ci Amadou Sall mi mu wax ni daal ginnaaw bi mu nde ko ndaw si joxee ko ay écho daal nee na moo tay. Est-ce que moo tay tontu la woon ci li ko sénégalais yi wax ñu ko ñu jottali ko?
Waaw, tout d'abord de man de jàpp naa ni maa tey moom loolu, Cheikh Ousmane di nga koy nuyu, di ko ñaanal jàmm. Waaw, te xam nga maa tey moom, tontu boobu moom jàpp naa ni bu rafetlu ma tontu bi quoi, façon tontu maa tey.
Mais est-ce que dañ ko sëkkatal?
Waaw, même buñ la
Topp la diw naan diw ngay défendre.
Waaw, li njëkk mooy man tey buñ ñemoon da ngay défendre Amadou Sall.
Waaw.
Dama naan bon, ci nan kan laa ko défendre, damay dellowaat question bi. Parce que man bu fekkee ne man yëguma ni maa ngi défendre Amadou Sall, parce que peut-être mën naan wax wax joo xamante ni sama gis-gis la, mais nga gis ci.
Ah, ab déggin.
Waaw, yow nga dégg ci li nga xam ni moom laay wax beneen façon déggin boo xam ni pareen saay sax mën naa am nekkul ci man, mais ci yow la ne.
Oui.
Comprendre nga? Mais man dinaa gën a expliquer man sama gis-gis ak sama déggin pour nit ki nga xam ni comprendre wut mu mën a comprendre, parce que nag du lu tuuti da ngay défendre Amadou Sall. Kii tëb tëb jëmale la ko. Dafa am lu mu gis ba tax mu wax loolu.
Oui.
Li mu gis lan la? Lan nga wax ci ban côté ba tax mu ne la da ngay défendre Amadou Sall? Mën nga ko bañ a défendre.
Oui.
Mais donc expliquer ko rek mu.
Ah, jërul woon maa
mu daal di loolu quoi. Non, c'est que maa tey dafa xaw a lool quoi. Maa tey léeg-léeg nit mën na ko interpréter ne bon, da nga amatut loo wax quoi.
Maanaam assumé nga daal.
Waaw, da nga assumer léegi say mbir quoi. Mën nañ ko interpréter neneen, maanaam maa tey boobu day signifier beneen tontu boo xamante ni bii que ni dëggal nga ma léeg-léeg. Ma wax la dara nga ne ma maa tey.
Waaw.
Mën naa cee dégg ni dëggal nga samay wax, kon li ma doon njort ci yow dëgg la.
Waaw, maa tey de mooy waa léegi nag.
Maanaam dàqu loolu quoi.
Waaw.
Waaw, maanaam peut-être que ni sës naa la ci mbir nga ne waa léegi après.
Waaw.
Yooyu yëpp day signifier que ni bu amee après léegi loo ci man. Yooyu yëpp day signifier genre wax yooyu quoi. Maa tey moo tax maa tey gën na day mel ni dafa gën a taqal boppam ci ki ko doon taqal.
Ok.
Waaw, loolu nag defe naa ni pareen saay nga dégg nit ne duma ci wax léeg-léeg. Pareen saay mën nañu interpréter du ma ci wax ci am na ñu situation bi di demee. Pareen saay du ma ci wax mën na signifier ne da ngaa amut loo ci wax.
Waaw, du ma ci wax.
Moo tax nga ne du ma ci wax.
Oui.
Mais peut-être boo ci amoon loo ci wax, di nga ci gën a mën a expliquer quoi.
D'accord.
Xam nga.
Waaw.
Jàpp naa ni am na ñu bari, man dama gëm ni ci jamono bi ñu toll nii que ni APR dafa am lu ñu soxla, te li ñu soxla nekkut ci ñi leen daan défendre.
Nekkul ci chroniqueur.
Xam naa loolu la ñenn ñi gis.
Oui.
Man dama gëm ni APR dafa jàpp, dañu jàpp ni ñi leen mën a génne ci mbir mi du ñi leen daan waxal, mais ñi leen daan wax contre leen, ñooñu lañu bëgg ñu di leen waxal.
Ñu doon xeex ak ñoom.
Waaw, léegi nag bu fekkente ni bi tey ki lay wax loolu dafa focus ci loolu, maanaam nekk ci loolu di observer, di xool, ngay toog di jàngat, mais gars yi dañu war a xam ne da ngay jàngat ñu lay jàngat. Waaw, nit ñi dañuy jàngat parce que ñu ñuy toogee nii di wax, saa suñuy wax.
Waaw, am na ñu ñuy jàngat, waaw.
Ñi ñuy waxal ñu ngi ñuy jàngat. Ñi ngi jàngat ñun li ñuy wax, lu tax ñu waxee nii, lu tax sujet bi waxee wuñ ci ni. Léeg-léeg sax ñu ne la lu tax sujet bi nga tëb lii, lu tax waxoo ci lële, lu tax lii xew ngeen tëb ko, lu tax ngeen esquiver, parce que lenn dafa am. Pareen saay nga bañ a wax ci dara, pareen saay wax la.
Bañ cee wax.
Pareen saay am na lu mën a nekk actualité, ñëpp di la ci xaar, nga ignorer ko. Mën nga ignorer loo xam ne loolu wax la tamit. Comprendre, mën nga dimbalee nit ki ci beneen façon yu bari yoo xamante
Comme opposition bi ak lenn ci média yi.
Waaw.
Ni ñuy sàccee xaalisu réew mi.
Waaw.
État wane ko, ñu noppi ci.
Ñu noppi ci.
Loolu wax la.
Loolu ñu ngi wax que ni ànd nañ ci li ànduñu ci li état di def nii. Waaw, le fait que ñun maandu ci, maandu wuñ ci. Maandu ñàkk seen maandu googu.
Mooy Mooy ànduñu ci.
féete la. Waaw, non, dañoo ànd ak ca sàcc yi.
Kon noppi lenn la ci communication.
Waaw, donc noppi leen la ci Communication, noppi ci la bokk, noppi da cay am doole sax.
Communication bu am doole la de. Ok.
Noppi lu ci am doole la.
D'accord.
Maanaam noppi wala moytu mbir def yi, yooyu da cee am doole.
D'accord.
Waaw, donc nag mais moom li mu tontu fii ne maa tey.
D'accord.
Maa tey moom kiiwul quoi.
D'accord. Léegi ñu jeexaleeg Ibrahima Traoré mi nga xam ni, ah, man de bokk naa ci Sénégalais yi ko fan ci doxalinam. Mais ànduma ak moom nag ci ni mu jëlee nguur.
Waaye bi mu jëlee nguur ba pare, d'accord naa ak moom ci doxalinam, parce que jàpp naa ne naxul peuple am. Lan nga jàpp ni moo animé Cheikh Ousmane ba mu wax ni gëmuma ko te duma ko mës a gëm te dinaa leen war ni leen du defar Burkina?
Waaw, xam nga de dina defar Burkina wala du ko defar, jàpp naa ni mi ngi ci yoonu defar ko bu wàccut yoon wi.
Bu ko wàccul.
Waaw, mais yoon wi moom jaar na ca, ndax dana yeggam du yegg nag, Yàlla mooy ki xam. Waaye jéego yu muy teg mi ngi ci yoon, parce que tamit peuple Burkina bi yëpp dofuñu, duñu ay dof, ay nit lañ. Mi ngi mel ni Sénégal rek. Par contre nag, bu fekkente ni bi tey ñu bari dañuy def njuumte ci méngale yu bokkul. Maanaam tey dafa am lu bari loo xamante ni bii tey Sénégal ak Burkina, boo jëlee natt Sénégal ci Burkina rek da ngay juum, parce que Burkina réew la moo xam ni coup d'état jaar na fa, jaarati fa. Am na ay yoon yoon yoo xamante ni bii am na fa. Mali coup d'état am na fa, amati fa. Niger et cetera. Maanaam ay dëkk lañ yoo xamante bi dëkk yu spécial lañ. Dëkk la yoo xamante ni bii tey dafa am jaar-jaar boo xamante ni bii jaar nañ ci. Tey jii dafa am Ibrahima Traoré ay discours am ak i doxalinam. Pour nga bañ ko ci day xaw a compliqué bu fekkente ne bi yow da nga ne ñi nekk fii Sénégal, muy premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République, seen doxalin dalaa neex. Ngir nga bañ Ibrahima Traoré day xaw a gauche ci nit ñi.
Pourtant tontu na ci loolu, nee na président Diomaye bu ko neexee mu gëm ko, mais moom gëmu ko.
Waaw, non, c'est que dama ne bon, bu fekkee ne man waxuma nit fi mu toll nekkuma ci nit.
Waaw, xam naa li nga wax. Maanaam yaa ngi ci doxalin bi daal.
Maanaam li la neex ak discours yi nga xamante ne bi tey moom la premier ministre Ousmane Sonko doon wax jamono ji muy soxla réew meeg yooyu, ak bi mu ko jëlee, li muy woote ci yooyu mooy yi nga xam ni ci la Ibrahima Traoré ne.
Ñoo bokk ay.
Maanaam bu fekkee ne kii daf laa neex, kële naqari la, maanaam loolu day xaw a contradictoire quoi, maanaam ñaari mbir yi. Donte nag que ni ñii dañoo jël nguur gi ci urne yi, ñee jël nguur gi ci ay armes.
Mbedd mi, ci mbedd mi.
Comprendre nga? Waaye da ngay xool ñële ba ñuy jël nguur gi ci ay armes, lan moo taxoon ñu jël nguur gi ci ay armes?
Fu ñu fekkoon réew ma.
Fan lañ fekkoon seen réew? Est-ce que xam ne Mali bii dem nañ ba mujj gi bu ñuy entraîné amuñu ay bal yu ñu kiyee te war a xeex terroriste, ay fetal bant la ñuy yor di tiire naan pan pan pan.
Oh là là.
Toll woon nañ foofu, mais depuis Assimi ñëw jot jët jëf yi, ñi ngi réarmé waat dëkk ba. Burkina bële terroriste da leen a sonal, ñi ngi koy xeex. Comprendre nga? Maanaam réew la yoo xamante ni bii tey dañoo nekk ci situation yoo xamante ni bii tey situation yu doy waar la. Tey tubaab bi du leen bàyyi noonu rek. Comprendre nga? Maanaam yenn liberté yi nga xam ne mi ngi koy fexe kiiwut ak parti opposition yeeg yenn yi, c'est parce que tolluwaayu dëkk ba la. Maanaam dëkk ba faw nga defar ko, faw mu am yoo xamante ni bi mënoo ko nangu, parce que tey sinon mën nga ubbi yenn bunt yi. Gis nga démocratie yi ñuy ubbi nii, parti yi di wax seen kiiw ak yooyu, ci la gars yi di profité ngir foqar ci waat yëf yi. Am na loo xamante ni bi tey boo xasee ba jël nguur gi, dañ naan la voilà, léegi nag tey nga liberté yi, yaa ngi xeex yi, yaa ngi comprendre. Léegi nag dañ lay bëgg nga bàyyee ko, boo bàyyeekoo rek ñu mën a infiltré wu def li nga xamante ni moom la def.
Waaw, ñu mën a am.
Mais en tout cas Ibrahima Traoré, man jàpp naa ni bu gis nit ki nag am na sañ-sañu bañ a gëm nit. Peut-être peut-être am na Waaw, peut-être am na leneen.
am na leen mën a boole ba Ibrahima convaincre. Parce que ne daa waroon ñëw Thiaroye 44, ñëwu fi, kon panafricanisme bi ñuy wax gëmuñu ko genre daal. Parce que ñëwuñu fii. Waaw.
Waaw, mais xam nga pareen saay ñëw fii wala lii ak laag lële, peut-être moom loolu gis-gisam la, mais xam nga pareen saay Ah.
Dem na fa sax. Dem na fa.
Waaw, président dem na Burkina, dem na Mali, dem na ci dëkk yooyu quoi. Comprendre nga, jéem na dem ngir kiiw ak yooyu, parce que ay pays yoo xam ne ay pays frères lañ. Et puis tamit mooy loolu, mais pareen saay nit moom xam nga mën nga gis dara loo xamante ni bi moom gëmoo ko. Am na yoo xam ne nit mën nañ la ko nangul quoi. Mais nag man li nga xamante ni bi man moom laay wax mooy dama jàpp ni li Ibrahima Traoré di woote mooy li nga xamante ni bi mooy la sunu njiit yi di woote ah. Fexe defar dëkk ba, nangu yenn yi, delloo si ko ci li nga xamante ni mooy réew mi. Maanaam jox ko réew mi, maanaam même politique boobu mooy bi nga xamante ni bi moom lay doxal. Bu fekkee ci wàllu doxalinam moom, gisaguma daal loo xamante ni war na mënoon a tax mu ne àndut ak ñoom.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji, agsi nañu fi ñu yëkkatee jataay bi. Sant la, gërëm la. Mooy seen boutique La Solution. Incha Allah dinañ fi dellusiwaat àjjuma, man ak Assane. Soo àndeek dogalu borom bi. Bu ko defee numéro ba ci topp ñu dellusiwaat. Looy tàggoo?
Waa, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne leen seen boutique Solution ngi noonu. À chaque fois rek yéenay suñu indicateur, yéen a ñuy wax, yéen a ñuy orienté, di ñu dimbali, di ñu ngir liggéey bi di gën a mën a mucc ayib. Parce que li ngeen ñuy jox résultat yooyu ci la ñuy sukkandiku vraiment, parce que ñun yéen la ñuy jaay, ñun ña ñuy jëndee pour ñuy dem ca ñoom, yéen a koy sabab. Waaw, parce que ku ci def naka sudut noonu rek yéen a ñu ko mën a wax, di leen ko fàttali. Waaye di gërëm aussi tamit son bi ñi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla depuis 2 at ñi ngi liggéey ak ñoom, ñu ñuy jaay ay garab yu jaar yoon. Waaw, parce que ñooñ tamit son bi dañoo jar a gërëm. Di leen sant parce que mënoon nañ cee dugal tappale. Parce que yombutoon ci njëlbeen. Mënoon nañu démarrer rek affaire yi bëri tamit ñu arrêté ah.
Wax nga dëgg de.
Mais le fait que ba nëgë ni ñuy continuer di ne. Donc loolu ñoom it ñoom la. Di leen wax ne leen fi ñu ko téye foofu la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bu ko dara tax ñu soppi ko. Waaw, nañ ko teg rek fi ñu ko teg. Te xam ni loolu mooy seen njariñ.
Mooy seen
di sunu njariñ, di njariñu client yi nga xam ne ñu ngi jënd.
Macha Allah, dégg nga sa baatu waaja topp. Koy wax na, dégg nga ko.
Topp mën na lu de.
Topp day mel ni koy xuloo de, yenn saa yi nga ne ko topp xuloo, da ngay xuloo, mu damay waxtaan.
Waaw, day waxtaan.
Kon mi ngi noonu seen boutique La Solution, émission bi nga xam ne moom lañ leen jagleel àllarba bu jot incha Allah ak alxa wala ajjuma bu jot, nañ ci ànd ak Baye Assane Mesere ak Alaaji Sanjogu Mbeng. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 78 426 66 77 wala 75 630 50 50, ngeen jot boutique La Solution. Gërëm Abdoulaye Diallo mi assuré woon technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.